Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ngi suivre ci seen affiche.com ak yéen ñu ngi suivre ci luttetv.com. Coow li mooy combat bi day am direct wala du am direct. Promoteur bi moo ngi nii, fekk nañ ko ci stade bi muy Gaston Mbengue. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, leeral ndax combat bi day am direct wala pay per view bi mooy continuer, ndax am na ñu jënd seen code ba pare. Père, ñu ngi lay nuyu.
Fii ñuy waxee pay-per-view bi mooy continuer, direct mënul am parce que man maa tuddee drapeau bi le chef de l'État, le président Macky Sall, ndax réalisation yi mu fi def ak mérite bi mu am pour ñu defal ko ak sunu arène nationale bi yëpp, te mu nekkit sama lépp, ku ne xam na ni man moom laa àndal. Ñun ma signé ak contrat ak ay structure yu mel ni TNT, muy Excaf, ay Buzz Pro. Donc mënuma signé contrat ba pare di ko mënuma signé contrat ba pare di ko nu koy waxeeti, di ko yàq te ñoom ñu dugal seen alal ba pare. Président Macky Sall, ñëpp xam nañ ni su sañoon tey population yëpp seetaan combat bi. Ay autorités yu ko jege loolu woo ma ni ma président nee na dafa bëgg combat bi ñu kii ko léegi nu muy demee. Ma waxtaan ak ñoom ci ni muy demee pour ñu mën a dédommager ñëpp. Man bu ma ci am sax dara. Booba léegi dañ may dawloo. Su autorité bi woowee tey, ëllëg beneen woote, ginnaaw ëllëg beneen woote, ba bii 4 heures et demie du matin laa nekk ci benn kër autorité, du ma wax turam, ñuy wax mu jëwunu lu dul ni ma demal fii ak 7 heures du matin, 8 heures dana la jox kàddu gi gën a leer, da ngay ñëw te xam ne danañu ko def. Mais defuñu dara, dégguma leen, gisuma leen, mënuma nag aussi bousiller contrat bu ma am ak ñeneen ak lu ma bëgg-bëgg président aussi, ndax sama kàddu rek laa man. Mais tey président, man wóor na ma ni sañoon tey le Sénégal des profondeurs, àddina bépp seetaan ko, parce que tey combat bu rëyee nii ak arène nationale bi président def, ñëpp bég ci. Lamb ji Sénégal moom ko, diaspora bi moom ko, ñu nar leen ko xañ, parce que su fekkoon ni sax autorité yooyu woowu nu ma ba wax, xëy na du am sax problème. Mais ñoom ñoo wax ba nu commencé ko communiquer. Am na ñoo xam ne mujjatuñu sax gëm ni suñu jëndee code danañu ko duñ ko dañuy ñàkk seen xaalis, parce que comme président Macky Sall la ni moom mooy dana joxe combat bi, ñoom ñu toog di xaar loolu ba fii may waxee.
Ba fi ngay waxee, kon combat bi daal li wér te wóor mooy pay per view.
Fii may waxee PPV la jusqu'à retournement de situation, parce que nag président moo ko man tey su ma ko doon def ak di ko kii, président moo koy maye lay wax. Président mooy maye parce que moo bëgg population am, bëggoon leen ko may pour ñëpp seetaan ko, parce que ñëpp amuñu accès ci code wala leneen, voilà.
Mais système pay per view mu nekk loo xamante ne nit ñi dañoo yaakaar ni lu war a développer làmb la. Su fekkee wax nañ, wax ngeen ni da ngeen di def seen combat pay per view, ñu toog ba 24 heures du combat ngeen ni da ngeen koy maye. Est-ce que loolu nekkul loo xamante ne léegi beneen yoon soo leen ko bëggee, nit ñi dañ naan duñ jënd seen i code?
Waaye mais beneen yoon non, loo gis am na exception. Tey bisu président de la République la. Su beneen yoon yi suñ ko bëggee def, ku jëndul sa code doo seetaan, c'est tout. Mais tey combat exceptionnel la, moo tax ñu naroon ko def. Te nag ñi jënd ba pare sax, xanaa ku jënd pour seetaan ca France wala seetaan sa kër, su la sa président de la République jëndalee code pour sa mbokk yi ci àll bi seetaan, da nga cee war a kontaan, parce que ñoom ñi jënd ñëpp ba pare, même tey su ko président maye woon, danoo war a kontaan, xam ne président am na lu mu leen defal ba seen mbokk yi ci yi nga xam ne ñoom mënuñu leen a jëndal code am combat bi. Kooku ñëpp dañ ci war a kontaan. Il faut ñu am esprit de partage. Doon rek parce que jënd naa, keneen waru noo may keneen. Loolu du waxu nit ku nitu nit, du waxu jullit sax.
Kon ñi jëndagul nañ daw jëndi.
Ñi jëndagul na ndaw jëndi de, na ndaw jëndi, parce que moo gën a wóor. Man mënatuma garanti dara de. Voilà, jërëjëf.